Yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taaliba yi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a sell, ba gën a tedd, di jiital ci nuyoo bi sunu sang bi nga xam ne moo bokk ak noonu jataay bi, taaral jataay bi, muy sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdul Quddus. Di ko sant bu baax ci woyof gi mu am ba nangoo ñëw ànd ak noonu jataay bi, di ñaan suñu borom dolli ko ay xéewal, dolli ko taxawu ba fa mu bëgg àgg fépp mu àgg fa, te Yàlla boole na ko ak mbokki taalibe yépp. Ginnaaw loolu it maa ngi nuyu waa dayira bi, muy dayira sopp Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, dayira boo xam ni loo xam naa daawoon ni ñun ñëpp ci lañ bokk bu soobee Yàlla. Sopp Sëriñ Tuubaa moom kenn du ci génn sa bopp. Yaakaar naa ku am xel wala nga xam dara wala ngay doomu aadama doo ci génn sa bopp. Ñépp ko sopp seen Sëriñ Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Ku ko sopput kooku yaakaar naa, man yaakaar naa sax nag ñëpp ko sopp nag Sëriñ Bamba. Koo gis ñu naan la daa bëggul Sëriñ Tuubaa, benn daa xamul Sëriñ Tuubaa, wala boog ay murid den ak moom di ko sonal ci ay jëf yoo xam ni maanaam day jàpp ne murid yëpp nii lañ mel wala lii lañ jàng ci seen kilifa, tax mu am ca beneen gisin. Ay Sëriñ Tuubaa ku ko xam bëgg ko, ku ko xam sopp ko. Di leen dolli ñaanal itam waa daayira bi, ndax lii lu am solo la. Ay xale yu toll ci âge bii ngeen toll mën nañoo def leneen, mën nañu làq ci déglu musique mbaa ñuy def ci leneen luñ bëgg a def ci lu Yàlla gërëmut, mën nañ koo làqatu mag ñi ba def ko. Ku ne xam ne loolu. Yii sëñ bi doon junj itam yi ñuy wax yooyu, bu leen ko dégg, bu leen ko déglu, bu mu leen ñor, leen ko du moy. Yàlla ci moom moo dogal ni képp ku baax faw mu nattoo la ay nit ñoo xam ni dañuy nekk sab der, xool ba xam yow nan ngay doxe. Su fekkee da ngay ko bëgg àdduna, da ngay teel a dëpp. Su fekkee ne Yàlla rek la ñor, doo dëpp. Wa kadalika ja'alna li kulli nabiyin aduwwan min al mujrimina la suñ borom wax. Mooy yonent yi fi mas a jaar, ku ci ne Yàlla wutal na la waa ju nekk ci sa wet yoo xam ne da lay sonal, lëjël la ci di la wax ci yow lu ñaaw, di ko jëf ci yow itam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci jiitu, mi gën ci mbindeef yi. Si Ahmadou Bamba mii itam gis ngeen ne ci njëlbeenam kenn ku ne dégg nañu ne namel jigal dofu Mor Anta Sali lañ ko daa tudde. Loolu wax na ko ci xasida yi, qaalu safihun li sarfi anhumu basari, mooy wax ne da dama dof ngir la ñu gis laa gisul. Waaye boo demee ci mujj xasida ko wax na ne fa sawfa yamtaadu yawman a'zamu siyari, bis dana ñëw maa ngi ñoom ñu xam kan moo ci dof. Bis ba ñëw na. Li mu ko waxee lu bare bari mooy ña ko doon wax loola kenn mën na ca wax turu kenn wala sant kenn. Ñi koy nekk ñëpp dañuy wax ne daanañ wax rek. Cheikh Ahmadou Bamba nag ila yawmi diin nit ñi dañ koy xam, di ko gëm, di ko topp, di ko sopp, di def seen yitte jëpp muy lu ko neex. Kon loolu laa doon tàmbalee ci loolu. Waxtaan wi itam dañoo waxoon ni naa waxtaan ci sëriñ bi ni mu doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag du wax ju ndaw, du wax yi ay xale, damay jégal, du temb tuuti. Sëriñ bi loolu la waxoon naa ci wax, xam naa yaa kon maa ngi ñaan Yàlla defal ma tawfeex, defal na ko ñëpp ban man cee wax loo xam ne dinañ ci génne ak njariñ loo xam ne dina mën a tolloog sunu dégg. Doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag buñ koy wax ci gàttal, li ñu war a njëkk a xam ne mooy yonente bi lan la fi bàyyi bañ war ko doon ci moom alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ne yonente bi moom la Yàlla tànn Muy ngën ji mbindéef yi. Nit ñépp buñ dajee, Yàlla da ca tànn ay famille. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina. Maanaam Yàlla dafa tànn ci biir nit ñi ay famille, muy alu Nuux, alu Ibrahim, ay famille yoo xam ne da leen tànn. Biir famille yooyu mu tànnaat ci banu Ismail, maanaam waa kër Ibrahima nga xam ne ci la ñëpp soqi ko, da tànnaat waa kër Ismaila. Waa kër Ismaila mu tànnaat ca Kinaanata, Kinaanata ci mu tànnaat ci banu Quraysh, Quraysh mu tànnaat ci banu Hashim, banu Hashim mu tànn ci seen biir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Nga gis ne kon Yàlla dafa tànn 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 ba seppi ne kii moom a gënal ci gaa ñëpp, moo tax moom la teg ci kaw ñëpp. Loolu it boo seetloo Cheikh Ahmadou Bamba ñii nu Yàlla taw féexale ca kookee la sëtoo, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay maamam dañ koy lim di ko lim ba mu àgg ci Seydina Muhammad. Loolu murid yi ñoom gis gi ñu gis sëñ bi tax na xoolatuñ loola, waaye loolu lu am solo la, mooy sëtoo gi mu sëtoo ci yonente bi, maanaam li Yàlla tànn tànn nit jooju moom ci la bàyyi ko, moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, durriyatan ba'duha min ba'd. Yonente boobu nag moo mujj ñëw ci yonente yi alayhimu salaam, waaye moo ci gën. Loolu lépp danañ ci ñëw ci gàttal. Seydina Muhammad nag ak mën nañ ne day ñaari xaaj ngir indi lan la fi bàyyi bañ di ko doon ci moom. Day ñaari xaaj. Rasulun la, mooy ab yonent la boo xam dañ ko yónni, am luñ ko jox ne ko wax ko nit ñi. Waaye nabiyu la, mooy koo xam ne dañ koo bind ci façon boo xam ne bokkut ak nit ñi, def ci moom ay leer yoo xam ne bokkut ak maanaam nit simple yi, leer boo xam ne dafa nekk ci biiram. Moo tax moom ci moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam danaa wax ni nun yonente yi laa nuuras, nahnu maachir al anbiyaa yi laa nuuras, mooy yonente kenn du ko donn. Te ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee kenn donnu ko. Maa taraknaahu sadaqa, li fi bàyyi lépp sarax lañ ko def. Loolu indi woon na coow ginnaaw yonente bi, ndax soxna Fatima moom la fi bàyyi ci doom ju jigéen. Yónnee na Seydina Abubakar mi xalifa ne ko li yonente bi bàyyi ginnaawam la bëgg ñu séddale ko. Seydina Abubakar xamal ko ne ko kat yonente bi ci moom moo wax ne nun maanaam yonente yi kenn du leen donn, liñ fi bàyyi sarax lañ koy def. Loolu Cheikh yi dañ ci wax wax ju bari, waaye ca gàttal soxna Fatima daal day ànd ci li yonente bi waxoon. Mbir ma jàmm na ñooy kenn diggatu ci coow. Kon alal li boppam ji nga xam ne moom fi bàyyi muy photo yeeg matériel àdduna bi kenn du ko doon ci moom. Waaye nag yonente bi wax na ci beneen bërëb ne al ulama warathatul anbiya, mooy borom xam-xam yi ñooy donnu yonente yi alayhimu salaam. Am na beneen riwaaya, beneen nettali boo xam ni mi ngi sunan Abu Dawud, ki ñoo Abu Darda ab saxaabi yi doon moo ko nettali, wax ne yonente bi dafa waxoon ne nun laa nu warrisu dirhaman wala dinaaran wa innama nu warrisu ilman wa nuuran. Yonente bi da caa nettali foofu, dafa wax ne ñun yonente yi duñ fi bàyyi ay dërëm ak i dinaar ñu koy doon, liñ fi bàyyi mooy xam-xam akuk leer. Xam-xam akuk leer, ñaar yooyu la ñuy doon ci moom. Xam-xam bi moom nga dégg ñu di ko wax ci rajo yi, muy fiq beeg tawxiid beeg yooyu ñuy jàngale mu fes. Leer gi mooy li tax ñu topp sëriñ si ci gàttal. Loolu mooy ndonal yonente bi, xam-xam bu zahir bi ak leer gi nga xam ne moo tax ñuy topp sëriñ si ngir mos ca. Ma jëkk ci xam-xam boobu. Xam-xam boobu it xam ngeen ne ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jullit ñi ak borom xam-xam yépp maase nañ ci góorgóorlu ci liñ fi bàyyi woon ci ndonal xam-xam li ñu tënk ko. Bu dee wàllu tawxiid, xam ngeen ne am na ñu juddu woon ci lislaam di wax ci Yàlla ak mbi ak wàllu tawxiid, wàllu ngëm yoo xam ne dëppoowut ak ni Yàlla ni yonente bi doon jàngale ngëm. Waaye ñooñu borom xam-xam yi dañoo taxaw seen kanam di leen tontu, te lépp ñu teg ko ci alquran ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba mujj dëgg gi leer nañu. Ñooñu boo seetee ci wàllu tawxiid ay ngir yu bare bare la, mooy ki nga xam ne moo jiite nag ngir ñoo gaañooñu nga xam ne ñoo nekk ci yoon Mooy ki ñu Abul Hasan al Ashari, mooy jiite ñi ahlu sunna ci wàllu tawxid. Def nañ ay téere yu bare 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 yoo xam ne yépp ci tawxid lay wax. Nga xam ne boo demee ci biir téere ya da ngay fekk ñuy wax ci wàllu suñu borom ci moom ak amam gi ak meloom yi nga xam ne moo war ci moom, ak yonente yi lan moo war ci ñoom yowmal qiyaam, nan lañ ko war a gëme, ya fay am àjjana ak sawara ak siraat yi yépp dañ koy leeral. Loolu ab xam-xam la boo xam ni daa am borom xam-xam yu féete ci wàllu googu di ko leeral. Borom xam-xam yooyu nag kon da nga yëg ne ñi ngi yor nañ as lëf ci ndonoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xam nga kenn mënta nekk fépp, xam-xam dafa yaatu, xam-xam bi yonente bi bàyyi dafa yaatu. Moo tax ñii dañuy féete ci wàllu tawxiid, am ñoo xam ne ci wàllu fiq lañ féete woo di ko gëstu. Mu dem ba def ay ngir, mooy ngiru Malik, ngir imaamu Shafii, ngir imaamu Ahmad Ibnu Hanbal, ngir imaamu Abu Hanifata. Loolu it ay téere yu bare nga ca, ay borom xam-xam nekk ca. Boo demee ci téere yooyu dañ lay wax nan la ñuy jàppee, nan la ndox yan ñoo mën a jàpp ak julleek woor ak ajak yooyu yëpp nan lañ koy defee, di indi détail yëpp ba dara lëntul ci wàllu boobu. Borom xam-xam yooyu it boo koo ci gis da nga yëg ne kii am na as lëf ci ndonool yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Am ñoo xam ne tafsir la ñuy féetewoo, alquran aaya bu ci ne fan la wàcce, ci lan la wàcc, lan la aaya bi bëgg a wax, lan mooy atte yi jàng alquran, xadis yi ci rota, yooyu yëpp lañu yittewoo ba def ko muy xam-xam bu beru. Xam-xam boobu itam tey ñu ngi koy jàng, nga xam ne borom xam-xam yee ca ne yor nañ as lëf ci ndonol yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xadis yi yonente bi muy wax yonente bi noonu lañ ko tënk, fexe nañ ba tënk xadis yépp, xool bu ci ne kan moo ko wax, ki ko wax kum doon, ndax wér na ndax wérut, ba defar ko ba nga xam ne loolu it maanaam xam-xam spécial la boo xam ne ci biir xam-xam lislaam yi la. Loolu it am na xam-xam borom xam-xam yu ca féete yoo xam ni dañ leen tuddee ulamaul xadis ak muhaddisuna ak ay xufaar. Ñooñu it ku ci ne yor na aslëf ci ndono yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu am nag beneen xam-xam nag boo xam ni mooy leer gi mu wax, wax na ne xam-xamu zahir bi ak beneen xam-xam muy wàllu leer gi. Leer gi itam am nañu ca féete ñoo xam ni ñoom boo ñëwee fi ne li ñuy yittewoo mooy sa xol. Sa xol ban problème nga am, est-ce que da ngaa rëy, wala boog da ngaa iñaan, wala boog da ngaa bari looy bañ nit ñi te defuñu la dara, wala da ngaa fiir, wala yow ndax bëgg Yàlla, bëgg nga Yàlla dëgg-dëgg wala bëggoo ko, ndax yaa ngi xalaat ci suñu borom màggam ngay yooyu la ñuy yittewoo ñoom. Nga xam ne mbirum xol la, mbirum biir la. Ñoom it boo ñëwee ci ñoom na yonte ba daa def ak saxaaba yi mooy jaayante ak yow, noonu la ñuy defee yow, mooy nga jaayante ak ñoom. Jaayante googu nag mooy wane ne yow ba tey, ndax ki nga jaayanteel moom daa am kenn comme jaayanteel, kooko jaayante keneen ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne yow bi nga mën yaa ngi teg sa loxo ci kaw, ci loxo bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ñëwee itam mañ la dénk ne la defal nangam, moo xam dañ lay liggéeyloo wala ñu lay jàngaloo ay xasida wala du la tuddloo Yàlla, lu ñu ci mën a doon day fekk muy loo xam ne dañ ko jële ci yonente ba. Nga xam ne ba léegi gis ngeen ne ni nga xam ne lépp diine dañ ko nettalee mu jóge ci yonente ba ñu di ko toxal ba mu agsi, leer googu it noonu lañ koy toxalante ba mu agsi. Ñi doon yonente bi nag alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, ba tey ay xeet la. Kon day gis am na ñoo xam ne leer gi rek lañ doon, doonuwuñ ci xam-xamu àdduna bi. Am ñoo xam ne xam-xamu àdduna bi rek lañ doon, doonuñ dara ci leer gi. Am na ñoo xam ne Yàlla defal na leen tawfeex ñu boole ñaar yépp, doon leer gi ak xam-xam bi. Ñooñu mooy ñi gën a mat ci ñi doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci gàttal kon loolu rek mooy ndonal yonente bi. Mel na ne yaakaar naa bu bala ma yaakaar naa leer na ci li mu wax. Kon ma dugg nag ci Cheikh Ahmadou Bamba moom sunu sang bi, nan la doon ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu damay am lu ma leer laat loo xam ni boo gisee jàngkat yi mooy yi nga xam ne tey xam-xamu zahir bi rek lañ xam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di am jafe-jafe ak ñi nga xam ne dañoo yor leer yonente bi gi, mooy maanaam ñi gaañ yi liñ yor ñoom dañ du xam fu mu tegu. Moo tax ma leeral fu gàtt wane ne yonente bi maanaam dafa am ay ak leer gu nekk cam goo xam ne maanaam kenn sib ko. Masalan ci gàttal yonente bi daa wax ne kuntu nabiyyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Mooy ba may nekk yonent booba aadama maanaam diggante ruux ak yaram ci la nekk, moom Yàlla bindagu ko. Maanaam yonente bi ba muy nekk yonent Yàlla bindagu ko. Li sëñ moom la sëñ wax la anta alladi utita qidman nubuwatan wa aadamu bayna al maayi wa tiini yanjali. Mooy yonente bi mu nekk yonente booba aadamu kenn bindagu ko. Gis ngeen itam dañu gis ci alxuraan suñ borom nett li ne Zakaria, Sayyidina Zakaria ab yonente la woon, moo fi jiitu Sayyidina Isa tuuti. Yonente yi xam ngeen ne ñaari xaaj lañ, maanaam Ibrahim mooy maamu yonente yëpp daanaka ci gàttal. Dafa amoon ñaari doom, ku ñuy wax Ishaq moo jur Yaqub, Yaqub jur mboolem yonente yi nekk ci banu Israël ba Sayyidina Isa mooy Alu Imran. Moo amaat yeneen doom yi ñuy wax Ismaïla, moom ci la yonente bi sox ko alayhi salaatu wasalaam. Sayyidina Zakaria nag ab yonente la ci mujj yi, moo jiitu Sayyidina Isa tuuti. Moom gis nga ci alxuraan dafa wax suñu borom ne ko fa habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali yaquba. Mooy dafa ñaan suñu borom ne ko man kat mag laa te bëgg naa nga may ma doom joo xam ni damay donnaale waa kër Yaquba, te Yaqub ak digganteem ak Zakaria ay junni junni at ñoo fa ne. Nga gis ne foofu kon ndonoo ngi fa loo xam ni du ndonoon matériel bii, maanaam ndono li ñuy wax ndono leer la koo xam ne moo nekkoon ci moom te bëggul leer gi dog. Moom Seydina Zakaria mu ñaan suñu borom mu may ko doom joo xam ni day doon waale leer googu nga xam ne moo jigoon ci Yaqub ba ci moom. Wax naa diggante Yaqub ak Zakaria ay junni junni at ñoo fi kii. Kon loolu dañuy gis ne kon am na ndonoon baatin lu am, mooy ak leer boo xam ni moom la yonent yooyu doon donante. Yonent yooyu itam bi ñu fi jógee dafa am gaa ñoo xam ne yàlla leen di tànn. Li yàlla wax allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas, mooy daa am gaa ñoo xam ne yàlla leen di tànn istifa. Summa awrasna al kitaaba alladina stafayna min ibadina, maanaam day am gaa yoo xam ne yàlla leen di tànn jox leen leer boobu yi ñu yor ko ñoom it di ci dimbali jaam nekk yërmaane ci biir jaam. Kon leer boobu ci lislaam la bokk. Ku jàng alxuraan da nga gis ne bari na yu koy tegtale ñu di ko donante ba mu agsi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag bu ma la ko doon gàttalal rek mooy central lu leer boobu. Masalan mi ngi mel ne courant bii nga gis nii dafa am foo xam ne mooy al muwallid, maanaam fa la courant bay soqi ko, nga xam ne central bu am courant boobu moo la ko jox. Central yi itam xam nga day bari, ay yeneen central day am ci biir dëkk bi ak yeneen dëkk yi, nga xam ne fii courant bi soqi ko mooy jox yooyu central mu ñuy jox koñ yañ féete. Noonu la leer yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne moom mooy jox gaa ñëpp ña ko jiitu woon. Sëñ bi wax na li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi, maanaam leeru Seydina Muhammad ma nga woon ci Seydina Adama, ñoom ñëpp moo leen jox, moo leen doon jox leer. Ñi ko mujjit muy yonente yi, muy gaa yu baax yi itam ñëpp ci leeram boobu la ñuy tibb. Nga xam ne kenn ku ne nag central ba la jege ca ngay jëlee fil pour am courant. Courant bi itam mooy maanaam ci xol yi lay tàbbi. Xol yi itam mi ngi fi ba noppi, baraas la nañ lépp, li la manqué rek mooy xëcc ak fil ca kii ba. Kon loolu ci gàttal mooy leeru yonente bi, mooy leeru suñu borom bi nga xam ne noonu la koy séddalee. Am ñoo xam ne nag yàlla dafa def tawfeex yi ñu donnu yonente bi ci zahir ak ci baatin, doonu xam-xam ba doonu leer bi. Loolu nag ñu néew a néew la ko yàlla defal. Ci gàttal rek xam ngeen ne sunu yaakaar ji Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom mbindeef ëppalewu ko ca leer googee, ndax pastéefam ak pas-pasam ak aku kawem. Sëriñ Tuubaa ci moom dara da ko daa feesul bëtam, lépp luñ ko jox mu laajaat la des. Loolu moo tax mu am ci loo xam ni nii waane nga gis keneen ko ko am. Ci gàttal zahir si moom feeñ na, ñëpp xam nañ ko, mooy ni mu doon yonente bi zahir mooy gis ngeen xam-xam yii nii ñuy wax da cee géeju woon ba jaaxal ci mboolem ñu jamonoonteel moom Sëriñ Bamba. Xam-xam boobu bi mu ko amee da ko doon jàngale waat, def na ci téere yi ngeen xam, fànn xam-xam yëpp def na ci téere, ci wàllu fiqh, ci wàllu tawxiid, ci wàllu tasawuf, yooyu yëpp bind na ci ay téere. Nekk noonu it da ko daa dund, Maanaam nuru gi mu nuru yonente bi ak doon gi mu ko doon da ko daa dund. Masal lenn lu ne na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon defee noonu la ko daa defee. Ak colam, xam ngeen ne col gu weex la daa sol, ndax yonente bi daa sol col gu weex mu ëppoon ci solam moom sëñ bi. Col gu simple la itam yi doon goo xam ne du bari comme nii wolof yi baaxoo def, nga xam ne ab 2000 la, maa ngi jégalu ci sëñ bi, yaa da ngi sol ak col 2000 ko 2000 fu ne nga defal col gu simple la daa doon moom sëñ bi li mu daa sol, nga xam ne du bari ay xoy-xoy. Ni mu daa toogee mooy ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa toogee itam. Bu daa waxee ni yonente bi daa waxee noonu lay waxee, mooy lu mu wax da koy baamu ñetti yoon moom sëñ bi, te li mu wax lépp dëgg lay doon, du waxi caaxaan, du waxi larax. Li cëppit ay waxam buy wax ak mag ñi da koy ubbee ab laajte. Ab doxam ne yonente bi dañ ñi ko misaal dañuy wax ne bu ma saa dox ka annama yan sabbu min sabab, maanaam bu ma saa dox moom yonente bi day gaaw, ku mu àndal jiitu la. Sëñ bi itam noonu laa doxee, ab doxam day gaaw lool. Fi ne bu ma saa dem ci jàkka ja kenn du ko mën a dab, maanaam ku mu àndal jiitu la ak loo gaaw gaaw. Yonente bi alayhi salaatu salaam dañoo nett li ne maanaam aw ñaqam maanaam moo gën a neex parfum bi gën a neex mu parfum misk. Sëñ bi itam foo ko mësaa jege parfum bu neex mooy xeeñ ci moom. Moom dawut julli sax wax nañ ne te jëlut biteelu sikki tuuroo ko, sikki ci parfum yi gën a fort te gën a am xet ci la bokk. Lu muy defet faw mu tàmbalee ko bismillah, ndax yonente bi noonu laa def. Ndeyjoor yi daa jëfandikoo, dawut nangu sax kuy defal dara di ko defee ab càmmoñ. Sëñ Basiiru wax na ne mas nañ ko yóbbante dara ci moom loo xam ni nee na poos bi daa féete càmmoñ, moo tax ma génnee ko sama loxo càmmoñ, waaye neen dama ko xam ci kanamam, mu ne waaw càmmoñ bi nag ci la daal di bàyyi càmmoñ bi, nee na la dugal sama loxo ndeyjoor génne jox ko, bëgg dara nga defal ko defe ko ab càmmoñ. Lu mu daa def yéene la ci jiital, te it fonk lo, maanaam bu ma sa reetaan dawul ree ba kàddu gi feeñ, da daa muuñ rek, comme ni nga xam ne yonente bi yadhaku bi tabassumi, yonente bi loolu la wax, dawul ree ba kàddu. Kon gis nga ci saahir si lépp da cee doon yonente bi, da ko nuru nuru lu nuru lu ba far di moom, di coppi ci moom, li may wax coppi ci moom. Donte nga xam ne yonente ba nag léppam moom sëñ bi ci moom wax na ne léppam kenn du ko jël, waaye da ciy ëppale, da ciy ëppale. Bu ko defee nag doon baatin gi ay façon yu bari la lay feeñ ci nit ki. Mooy yonente bi suñu borom daa wax, dafa wax ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi, maanaam lépp yonente bi maanaam léppam Yàllaa tax, maanaam buy wax wax ja day wax ngir Yàlla, buy jëf jëf ji Yàllaay tax, ku muy àndal wala lu muy def lépp Yàllaay tax. Loolu gaa ñu baax ñi dañ koy doon ci loolu. Bu ñu wax xam nga leer, bu ñu waxee leer, leer fi jafe-jafe bi ne mooy ñu bari dañ jàpp ne mooy leer gi ñuy wax nii ci kii, fekk leer googu bokkut ak leer gii nii. Ay façon yu bari la yoo xam ne maanaam ndax fi ne masalan fi ne xam-xam leer la, nit ki nga umpale dara tey nga xam ko tey ak leer loolu ak leer lañ koy jàppe. Moo tax ak leer gi ay façon yu bare bare la. Bokk na ci sa lépp di lu jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala, di loo xam ne Yàlla rek kay tax. Li sëñ bi mujjoon wax ne kulli saara lillahi, loolu sëñ bi wax na ko, mooy sama lépp mujj na Yàlla, daa Yàlla, nga xam ne Yàlla tax. Loolu nit ki bu fi àggee Yàlla da koy tàggatal mbooleem li Yàlla bind lépp. Gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko xarloo weer wi daa taxaw ñaan rek weer wi xar, ak yu bare bare till yi ak muy wax ak yu kenn xamul, mbëtt yeeg yépp di wax ak moom, mu xam seenu lakk. Loolu lépp mi ngi ci histoire yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nit ki itam bu doon yonente bi ba nga xam ne àgg na ci léppam di suñu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne léppam Yàllaay tax, léppam mbirum suñu borom la, Yàlla da koy may mu tàggatal ko mboolem lépp ba lu mu ci bëgg rek ak lu mu ci ñaan Yàlla defal ko. Suñu borom xam nga moo wax ne gaañi ragal Yàlla rek, waxuma la gaañam ñële nga xam ne moom ci état bi gën a kawe lañ ne, mooy ñi ragal Yàlla rek suñu borom dafa wax ne lahum ma yashaa'una inda rabbihim, mooy luñ bëgg ma defal leen ko. Ma yashaa'una mooy lu leen neex ma jox leen ko. Loolu fa la yem, mooy lu leen neex rek Yàlla defal leen ko. Zalika jazaa'ul muhsinina, loolu dafa suñu borom dafa wax ne mooy payu ñiy dund ihsaan. Ihsaan mooy tasawuf.
Ci xam-xam boobu lañuy jëlee doon yonente bi ci leer gi may wax ni. Te ca teg ne itam maanaam li yukaffir allahu anhum aswa alladi amilu, luñ def ci lu naqari Yàlla, Yàlla da koy effacé, da leen koy jéggal. Kuñ tooñ itam Yàlla da leen di defal yow ba nga da leen di fayul, maanaam ñoom Yàlla da leen di fayul, da leen fayal. Mooy kuñ tooñ it ëllëg du yéen ñaar du ngeen fayonte, Yàlla ci moo lay fay yow ba nga ne ko gërëm naa. Te it wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu ya'maluun, li ñuy def lu mu néew néew Yàlla da koy ful ful ko ful ko ba mu mel ne lu rëy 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 rëy. Mooy ñaar ñooñu Yàlla leen tànn ñu neex ko, yaxtasu bi rahmati man yashaa, ci coobareem la ko defee. Moo tax kon ji nga xam ne ñoo doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te sëñ bi bu ñuy wax doon yonente bi mooy seenu sang, loolu leen di Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala di tawfeexal. Ñaareel bi mooy bokk na ci li mu leen di tawfeexal mooy li ñuy wax fatxun fi nafs, maanaam Yàlla da leen di defal ñu doon yonente bi ci ak ubudiya. Suñu borom tabaaraka wa taala nekk di jaam boo xam ni dafa wax ne sama jaam, loolu lu rëy rëy la, martaba bu kawe la. Subhaana alladi asra bi abdihi, mooy nekk di jaam boo xam ne Yàlla daa nangu sa njaam, loolu lu kawe kawe la ci islam. Loolu nag day am ñoo xam ne ñu doon yonente bi ci ubudiya boobu, mooy nekk di jaam boo xam ne Yàlla daa nangu seenu njaam. Loolu nag ni muy feeñee ci jëmm ji mooy ak woyof ak toroxlu ak wàcce seen bopp. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa ardaahu, jamono mësta xam ko gën a woyof. Nit ñi ñoo xam fi ko Yàlla teg, ñu teg ko fa, xam ne kii du ku ñuy woyofal, waaye moom mësta jàppe boppam dara. Ku mas a woyofal boppam la, mësta toog ci kaw ci gàttal, masalan ci suuf la daa toog. Sëñ Basiru wax na ne ñëw na ci bërëb ñu di ko lalal, mu gaaw àgg ci suuf, ne ma miinanteel kii, ne man toog gi may toog ci suuf dafa neex ci man. Loolu foofu ak woyof ci la, loolu ci woyof la bokk. Ba ñim yaroon it loolu la defoon ci moom. Gis nga sëñ Mbay Jaxate li muy wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaan ni laa yemale. Maanaam faw lañ nekkoon, mooy adduna sépp nga nekk président adduna sépp ak nga bañ a doon tus di laxasu yelwaan ci mbedd mi, ñoom lañ yemaloon. Masalan loolu mooy ak ubudiyya ci gàttal. Ubudiyya mooy nit ki dem ba daanaka séddatu dara adduna ci moom. Mën nay sol mbubb yu kenn xamul nu rafetaay ba, waaye dara du ko ci gis nag. Jekk na ngir borom Daaru Muxti wax nañ ne mas na toog fii ci pénc mi, loolu sëñ Maxtaar Jóob moomu ko nettali. Nee na am waajoo xam dafa ñëw sol ay mbase boo xam ne ña ngi ko gome ba muy noonu mu def, noonu mbase yi def, ñëw toog. Nee na borom Daaru bégut ci waaji, xam naa ci jotaay bi. Nee nes tuut ay xar romb fa, def dafay nefere ci penc mi. Mu ne waa ji jugal nga for nefere yi. Waa ji di koo xam ne moom it ku Yàlla dimbale, dafa daal simi mbubb mi rek ñëw tëral ko rek jël nefere def ko ci dem sotti ko. Bi mu ñëwaatee borom Daaru ne ko yow de sa mbubb yooyu du la wàññi dara moom. Xam nga borom Daaru day koo xam ne moom it gis nga lii sëñ wax ci sëñ bi moom dara rek àdduna da ko neexutoon. Bu gisee mag ñi nga xam ne ñu àndoon ak moom, koo ci masaa gis maanaam boo dee xool àdduna rek mën nga ko woyofal, dara rek àdduna dafa nekkutoon ci ñoom. Moom dara wax ne ku ma defar ba noppi, ku ma defar ba noppi bu ray daganoon da lay rendi, ndax bëggul dara rek àdduna raxaat ci yow. Moom borom Daaru Muxti loolu daa am, loolu sëñ bee ko ci yar. Kon ci gàttal loolu ab loolu itam ci meloy doon gi ñu doon yonente bi alayhi salaam ci la bokk, mooy ak ubudiya. Ubudiya mooy toroxlu ak wàcce sa bopp. Loolu ku ko Yàlla taw feexal, Yàlla def na lu rëy foofu nag wilaaya tàmbalee. Am na waa ju baax day wax ne tilka riyaadaatu ya miskinu gaayatuha dullun wa maskanatun in saxa anta wali. Maanaam li gaa ñi def lépp ngir di ko jihaad ak seen bakkan, li ñu bëgg a am mooy ak toroxlu googu, toroxlu ak njaam googu, njaam gu Yàlla nangu. Nee na ku ci Yàlla may dara Ci wàcc sa bopp, nee na yow dugg nga ci buntu wilaaya, yaa ngi taxaw ci buntu wilaaya. Kon loolu itam benn xaaj la ci. Ñetteel bi mooy bokk na ci melo yi mooy suñu borom day ci doon yonte bi xolam day set, dañ koy raxas ba mu set wicc. Xam ngeen ne xol ni ko suñu borom, ni ko yonte bi alayhi salaatu salaam misaale mooy mi ngi mel ne comme place bu mel ni maanaam bërëb boo xam ne dara nekku fa. Saa yoo defee ak mooy Yàlla dañ ci tomb benn tomb bu ñuul, boo defaatee mooy Yàlla ñu tomb tomb bu ñuul. Masalan boo xoolee lu araam ñu tomb benn tomb bu ñuul, soo waxee loo xam ni maanaam lu Yàlla aaye la wala nga saaga wala ñu tomb benn tomb bu ñuul ci sa xol. Loolu lañuy def. Am na ñoo xam ne tomb yooyu day mujj wër xol bi ba xol bi ñuul kukk. Ñooñu yonte bi nee na mooy ñi nga xam ne raan moo leen dal, ba raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Nee na ñooñu bul sonn ci ñoom, mënoo wax lu baax bañ dégg ko, fu ñu wax lu baax sax dañuy jóg dem. Maanaam Yàlla daa kaste seen xol ñooñu, maanaam lu baax sax da leen di naqari, ku baaxee dañ lay bañ. Maanaam mënoo leen a waara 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 ba bañ dégg ko. Saa yoo jëf lu baax nag, moo xam da ngay jàng xasida wala ngay def lenn lu baax, lu ñuul ñuul yooyu dañ koy effacer, di ko effacer, di ko effacer, day mujj xol bi weex tàll leer nañ. Bu leeree nag ci lay tàmbali nag mën a gis leeruk suñu borom tabaraka wa taala, ci la leeruk suñu borom it di sotti ko ci xol bi. Moo tax xol itam noonu la demee, mooy suñu borom wax na ci alxuraan ne aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen di dekkal, mooy dañuy mel ne fi ne nit ñi ci bari ñu ngi dund nii waaye dañoo faatu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te jamonoom yi suñu borom da ko wax ne ko laa tusmi'ul mawta, mooy ñi nga dëkkal yéefari Màkka yi ñoom dañoo faatu, dunduñu, ak donte ñu ngi lekk ka naan ka dox ka dem ka dikk. Mooy nit ñi am na ci ñoo xam ne ci état boobu lañ ne, mooy ci faatu lañ ne, donte dañ jàpp ne dañoo dund. Dund dëgg-dëgg mooy xol bu dund ak ruux bu dund. Yàlla ku mu bëggal ndimbal nag day dekkal sa xol, def ci leer boo xam ne moom ngay doxe. Leer googu nag des ci ëppalante ba tey, lu mu gën a bari sa xol di gën a gis lu baree baree bari. Lii yonente bi daa wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillah, mooy na ngeen moytandiku yewwuteeg ab mu'min ku gëm Yàlla, ndax ma ak yewwuteeg mën naa dem ci mu xam lu bari ci yow looy nëbbu te doo ko yëg, ndax ci leer suñu borom lay xool. Loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Loolu la sëñ bi wax ci xoqa ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Mais am na gaa ñoo xam ne seen xol yooyu dañ ci mën a gise lu bare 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 lu gaa ñi nëbb ak loo xam ne sax maanaam bëtu kese mënu koo gise. Moo tax loolu la itam la am keneen ko wax ne qulubul aarifina laha uyunun tara ma la yarahu nadiruna. Kon loolu it foofu la ñi doon yonte bi foofu, loolu foofu la Yàlla tàmbale ñoom, mooy seen xol day set, mu di ca def ay leer yoo xam ni dañ cey jaare seen xol di gis. Ñetteel ba mooy danañu jox ab xam-xam bu ñuy wax ilmu laduni. Am na xam-xam boo xam ne xam-xam ñaari xeet la: xam-xam bi ñu jàng ci téere yi nga xam ne moom la ñëpp jàng ni, ak beneen xam-xam boo xam ni mooy defar biir. Boobu suñ borom da koy jox ñi mu ko jagleel. Loolu dañ ci doon yonente bi, mooy yonente bi dafa wax ne ana da ko giñ sax ne wallahi la ana a'lamukum billahi wa asadduhum lahu xashyatan. Yonente bi dafa giñ ne man maa leen gën a xam Yàlla. Xam Yàlla nag ab xam-xam la bu complété boo xam ne bu bari ay mbir moo ci ne, ay fànn yu bari moo ci ne, des ci ëpplante. Xam-xam boobu it des ci doon yonente bi alayhi salaatu salaam ci Yàlla jox la ko, mooy al ilmu laduni. Suñ borom wax na ci alxuraan ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, maanaam bala mu la ca mën a may faw ak ragal Yàlla muy jiitu ci yow. Du yem ci loolu, aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman, maanaam da lay defar sa jëmm, def ci yow yërmande joo xam ni da ngay fees dell ak yërmande, mu doog laa jox xam-xam boobu. Ndax koo xam ne yor na ko te yorul dara yërmande fi ne mën naa sànq nit ñi. Moo tax Yàlla bala mu laa jox xeetu xam-xam da lay mooñaat defaraat la ba nga bindoo yërmande, mu doog la ca jox xam-xam boobu. Nag mooy nit ki xam nan la ñuy demee ca suñu borom tabaraka wa taala. Xam nga suñu borom daa wax ci alxuraan ne arrahmanu fasal bihi xabiran. Yàlla maanaam bis boo bëggee dox jëm ci moom seetal xabir. Xabir mooy expert.
Expert am na ci lu ne, am na expert économie boo xam ne wàllu économie lay xam, ñoo xam ne wàllu politique, wàllu nangam ak nangam. Wàllu suñu borom nag dafa am ay expert yoo xam ne ñoom loolu rek lañu xam ak nooy doxee ba dem ci. Loolu nag xam-xam booba bokk des na ko donn ci yonente bi alayhi salaam. Sëriñ bi itam gis nañu itam lim ci donn ak lim ci am kenn xamee sut ku ko ci masa am. Moom wax na ko ci wax wàllu yu bare bare, wax na ne madda liya tawxida wal fiqha maa tasawufin maa lil karimu jamaa annaxwu wal aruudu wal bayaanu lii sulibat wali biha iyaanu wasala lil mantiqa wal maani maa al usuli taaridu muaani warastani fiqha al imaami malikin alayhi ridwanu ilahi malik qad qulta li minka munan latifa warastani fiqha abi xanifa warastani fiqha al imaami shafii minka wa judta liya bil manafii yaa xayra qaidin xamidin xumida warastani fiqha al imaami ahmada. Maanaam mboolem xam-xam yépp nee na suñ borom donnal na ma ko, jox na ma muy sama ndono ci man. Ba ci alquran ji neen suñ borom da koo firil ne ko awrastukal qur'aan, maanaam Yàlla da ko wax alif laam miim, mi ngi ci majmuwa bi seen blaat génn woon. Nee na suñ borom da ko firil ci ne ko awrastukal kitaab bi mooy alif bi, mooy dama la koo jox muy sa ndono. Laam gi mooy laqantukal qur'aan, neen la ko ci wax, mooy sanaa la alquran ak i maanaam. Miim gi mooy mallaktukal qur'aan, mooy dama la ko jox nga moom ko, moom alquran ak mboolem xam-xam yi ci ne. Kon sëñ bi Yàlla jox na ko ci donnu yonente bi ci wàllu xam-xam loo xam ni nii mësusu a gis ku ci am lim ci am. Loolu it benn la ci. Sëñ bi buñ seetloo, waxuma la xam-xam yi lislaam yi, waaye làkku arab yi rek ni mu ko déggee dafa yéemu woon. Maanaam ñi nga xam ne ñoo ko nàmp muy borom xam-xam yi nga xam ne ay arab lañ, ñoo gënoon a yéemu ci sëñ bi ci ni muy waxee arab ak ni mu ko déggee ak ni mu boolee xeeti fànn yi nga xam ne mooy tax arab nga mën a wax arab yu neex, ni mu ko boole woon moom da leen a yéem. Am na ku ñuy wax koo xam ne ab adib la, di ab naxwi yi itam, ñu wax Muhammad Fadil Ibnu Ahmad Ibnu Dalil Yaqubi, masoon na ko wax lu mel noonu, wax ko ne ko yow an naxwu wal lugatu ilmul Arabi wal juudu wal saxaau inda al kurabi chimatuhum fa jaahum du rutabi Ahmadu Bamba man ala bi rutabi najlu habibillahi du taadubi fa salaba al jamia ay salabi. Mooy xam-xam yi ñu amoon muy naxwu ak luga, yooyu suñuy xam-xam la ñun arab yi. Waaye li ci doy waar mooy yow Cheikh Ahmadou Bamba dangaa ñëw jël xam-xam yooyu ci nun, gën nu koo dégg, gën nu koo xam. Ci la ko wax ba ne ko Ahmada Bamba yaa axal taxarrubi afa yaxilu laka zulmul Arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xeyri wadabi. Mooy yow yaa ngi nuy tooñ Cheikh Ahmadou Bamba, ndax li nu amoon xam ko, nàmp ko, moom ko, dangaa ñëw jël ko ci nun, gën nu ko dégg, gën nu ko xam, gën nu ko man, muy luxal Arabi ak naxw bi ak balaaxa bi ak fasaxa bi mu ci àndal. Moo tax loolu ay wax la yoo xam ne day tegtal ne moom ñi nga xam ne ñoo nàmpoon làkk wala sax dañoo yéemu ci moom. Ni ko noonu it la mel ci mboolem xeeti xam-xam yépp it moom sëriñ bi bu ñu ko toppoon day gën a gudd, dama bëgg a gàttal, su fekkee am na laaj xam naa ñu mottalee ko. Moo tax kon xam-xam boobu lu sax la ne dañ koy yonn ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu borom junñu na ko ci alquran ba tàyyi, ayatum bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne sëñ bi doon na ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy xam-xam boo xam ni bokkut ak lam jàngoon ci téere yi. Dana xam-xam bu bari boo xam ne boo toogee ak moom muy wax ak yow ci alquran da nga yëg ne yow ci misaal mel ni mosoo jàng dara. Kon loolu lépp ay xeeti may la yoo xam ni Yàlla koy may ay gaañam. Bokk na ca mooy dañuy nekk ci maiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy waxtu wu ne ñu ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalaam. Maanaam loolu nag lu jafe-jafe la, mooy dem ba waxtu wu ne ngay jànloog yonente bi alayhi salatu wasalaam. Sëñ bi mujj gi loo ko wax mu ne la ma laaj ko yonente bi alayhi salatu wasalaam. Lu yéemoo ngi noonu, loolu mooy li gën a yéemu ci Sëñ Tuubaa.
Maanaam loo ko wax ci mujj gi mu ne ma laaj ko, nga xam ne waxtu ne mi ngi jàndoog yonente bi. Am na naar boo xam ne sax nee na man yóbbante naa ko ci yonente bi ab nuyoo, ginnaaw mu ne ma fay na la. Nga xam dañ ko daa nit dana ñëw bëgg a wax dara yonente bi, wax ko ko, mu waxal ko ko. Gis yonente bi ci dul ay nelaw, loolu lu wér la, lu sax la, lislaam saxal na ko, yonente bi ci boobu saxal na ko ci wax. Te itam jamono dina leen ko mën a weddee ba mu des suñu jamono ji. Nit nga xam ne tubaab yi tey def nañ ay écran yoo xam ne da ngay mën a toog fii ñu la defal maanaam en direct ca Amérique, ku nekk Amérique nga koy séen muy wax en direct. Yàlla moo bind tubaab bind xel yi ñu am, mën na laa defar yow écran boo xam da ngay séen yonente bi fa mu ne, ak yeneen technologie yu gën a kawe yooyu sax suñu borom xam nga ne am na ko, mën naa def yonente bi ca ñëw toog ngay di wax ngay jokkalante moom. Kon loolu lu sax la. Nekk noonu kon may yi nga xam ne moom la àndal am na ci yoo xam ne kenn ni mu ko wax. Doon yonente bi daal lu kawe la, lu rëy la, du loo xam ne mas na ci sax xóot, ndax da ci bari yoo xam ne mbiri secret la yoo xam ne jaam ña ngi ko may rek ñoo ko mën a xam. Ay téere yi sama classe nga xam ne dem ci téere di copier doo ko gis ci téere boo dugg doo ko gis lu mel noonu la ñuy wax. Moo tax loolu lu kii la, bokk na ci mooy Yàlla day nangu seen ñaan. Sëñ bi gis nga moom waxuma nangu ñaan, waaye lu ma saa wax rek Yàlla barkeel ko, Yàlla nangu ko, def ko na mu ko waxee itam. Ba pare itam dañuy am ragal Yàlla, te buñ la xoolee rek seen mbir jag. Maanaam ñoom li ñuy yare seen taalibe du bokk ak ni ko ñeneen ñi yare. Maanaam kooku nga xam dafa doon yonent bi alayhi salaatu salaam, masalan bu la nee jàkk rek sa yow nga jàkk, dootoo xalaat sax ak mbon. Loolu lu yéemu la. Cheikh Ahmadou Bamba nag li mu wax moom ci moom bu dee ci wàllu loolu ma la wax lépp ci gàttal, gis nga ci njëlbéenam dana wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla daiban, mooy ba ma gane àdduna ba léegi leen rek mooy sama yitte, mooy xam Yàlla. Waaye gis ngeen dafa mujj di wax ne lastu ajulu liltimaasil maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa, mooy léegi maanaam xam Yàlla ci moom jëmmi xam Yàlla laa. Wax ju rëy gi noonu. Bu dee ci wàllu itam xam nga bëgg maanaam ñi nga doon yonent bi alayhi salaam itam bokk na ci melo yi nga xam ne ki ko doon moom lay amee, mooy ak bëgg goo xam ne koy bëgg Yàlla ak yonent bi alayhi salaam. Bëgg Yàlla ak yonent bi itam ñoom gaa ñu baax ne dañ koy misaal ci ak naan, ak naan ñi nga dégg ñoo naan jox na ma ci kopp ak jox na ma ci nangam ak nangam. Am na kenn ci gaa ñu baax ni dañoo Yaxya ibnu Muaz, mas naa ñëw ci benn sëriñam bu ñuy wax Abu Yazid al-Bustami, ne ko man dey sharibtu kaasal xubbi xatta tawaytu, wala sharibtu kaasal xubbi fartawaytu, mooy bëgg de su fekkoon ak naan la, ma ne naan naa ci kaas, moo tax màndi naa, màndi naa. Abu Yazid ne ko yow da ngaa gaaw a màndi, man sharibtul xubba kaasan baada kaasin wa ma nafida sharaabu wa ma tawaytu, maanaam ba ma dalee naani kaas kenn xamul kañ la te man dégguma te mbir mi jeexagul. Nga xam ne ñoom bëgg noonu lañ koy misaale ay kaas. Boo gisee sëñ bi nag moom ci ay wax da ngay gis ne itam ci biir xasida da ngay gis ne moom li ko màndal da ngay dégg daa bëriwul moom it. Gis nga li wax ne zamitu wa jiitul baxra fil baxri xaadiman, mooy dama mar dikk ci géej gi bëgg naan. Njëkk loolu sax la wax ne dimaau alladi yanxul muqaffa dimaau man yurawa bi itaami, géej gi ma dikk ku fi ñëw indaale wa mar dañ la jox nga naan, dañ la jox nga lekk, fii moom ku fi agsi dootoo amati jafe-jafe. Waaye day gis loolu sax bay di toftaloo wut nii, waaye ci misaal rek laa koy joxe. Mooy day gis léeg-léeg mu wax saqaani bi kaasil qawmi, masalan jox nañ ma kaas. Waaye léeg-léeg nga dégg mu ne ku oosu ko tasqiini, maanaam yaa ngi ma jox kaas yu bari ma koy naanandoo. Léeg-léeg nga dégg mu ne ko ci far fajjir yanaa bi maa il xëy bi fii xalat yi, mooy gasal ma ci teen ci sama xol bi, maanaam dama bëgg far bënnal ma ci teen ci naan bi. Noonu la ko toppee, nga xam ne mujj moom sëñ bi ci moom di géej goo xam ni nit ku ne day ñëw di ko di root ci moom. Maanaam centrale yooyu ma wax mujj muy centrale boo xam ni dafa bari lool courant, te courant bu fees dell te neex a gaaw a amee courant bu leer, tax nit ñi di root ci moom. Ni ma doon waxee bu yëgu rek mooy am na benn naar am na bu wax ci moom bay du yëpp ne ko qataatu ilayka al bahra wal bahru anta hu wa qaatiu bahrin naxwa bahrin min al ajab, mooy man géej gi laa dox wërsi la, te li ci yéeme mooy géej gi mooy yow. Loolu wax yi ni gaa ñi baax la, géej gi ak ndox mi yëpp jubluñ ci ndox mi nii, li mu jublu mooy Bëgg Yàlla ak leer suñu borom yi ak fañ ca toll. Moo tax yooyu wax yu rëy la yoo xam ne Sëñ Tuubaa moom bu dee ci bëgg yonent bi moom da cee li mu wax da cee lab xariqtu fii baxri mahabbatil jalil wa baxri abdihi xubbi abdihi lxibbil xalil, mooy man damaa lab ci géej gi. Loolu la wax. Wax na itam ne maanaam bu doon ak naan moo ma xam ne màndi naa ci, sakirtu min xamri mahabbati nabi. Wax yu bari ba sëñ moom da caa sóobu ci yonente bi alayhi salaam noo xam ne mësi suta gis ku ca sóoboo noonu. Léppam da ko jaayoon jënde ko maanaam bëgg gum bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax it Yàlla defal ko ci loo xam ni kawe na njortam moom ci kaw. Moo tax nga dégg ci mujj gi muy wax waxam yu yéemu yooyu yoo xam ni murid yëpp mokkal nañ ko ba tey, mooy yajidu ni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir. Mooy ku ñëw ci dëkk bi fekk ma fi, maanaam suñu borom bu ma ko doon misaal mi mel ne nga ne dëkk Touba masal, ñi day jóge Dakar jaar ci yoon, ñi jóge jaar fi jaar fi jaar ci, ñi jóge Kaolack jaar ci yoon, ñi jóge Darou Mouhty jaar ci yoon wuti Touba. Touba mooy dëkk ba, waaye nag yoon yi mooy tarixa yi ci misaal. Dëkk ba nag bu ñu fa àggee moom amatul yoon, kenn du xam ci tarixa bu mu jaaree ba agsi bi. Dëkk boobu nag sëñ bi daa wax ne moom ba saa ku fa agsi rek fa may fekk. Yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir, maanaam ku agsi suñu borom ca fa suñu borom mooy fekk mu sës ci moom. Sëñ bi joom dara wax ne moom fii gaa yi jaar ngir dem ci seen borom, nee na ku ma ci natt da ngay juum, dafa jaarut ci fii gaa yi jàpp. Dafa wax ne man daa wax da ko daa misaal ne man mi mel ne ak kër goo xam ne kër gi damaa neex, ma ñëw di wër kër gi, di ko wër kër gi moom fa la gaa ñu baax ñëpp dajaloo, suñu borom nekk ca biir. Ci misaal, damay misaal rek dañ jublu. Gaa ñu baax ñoom dañoo sot loolu, ku ne jaar ci bërëb. Nee na man ma seen kër gi mu neex ma loolu, ñu jékki-jékki borom kër gi ci boppam daal di may ne coppet fa ma ne, ñëw teg ma ci wetam foo xam ne waa kër gi yëguñu ne fu ma jaaree, xamuñu bunt bu ma jaar, xamuñu itam lu ma indi fi ma ne, te seen ma nekk ci wetam. Nee na gaa ñu baax ñëpp loolu lañ mel ci lañ gis ci moom. Moo tax ku ko natt ci nii gaa yi jaar naa fii la def ak lii la def ni loolu da ngay juum. Moom bi mu jógee sëriñ si mu fekkoon daana jaar ci ñoom di tërbiyewu ci ñoom ak noonu, waaye gis nga moom ci mujjëm dana wax ne yonente bi xamal na ko ne ko gaañu sax seen taq di wérul lay su mu xaqiqi na. Moo tax mu mujjën bàyyi leen fi dem wékk boobam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yéen wékk goom wékku na ci yonente ba nag te jërewu ko ci kenn, loolu lu yéemu la. Ginnaaw bi nag mu mujj ba dem ci am ci loo xam ni kenn mëseetu dégg ku ko ci am. Waxoon naa ne thème bi moo xaw a rëy ci sama classe bi nga xam ne mënuñ cee xam lu ñuy wax. Yal na Yàlla tas ci barkeem Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Yàlla tawfeexal na ko itam léppam dafa niroog yonente bi. Boo gisee tarixa murit bii, murit ci lislaam, boo seetloo li am ci lislaam moo am ci murit. Murit maanaam lislaam, xam nga suñu borom islam ji suñu borom a ko tànnal diine ji islam. Yahood yi ñoo tudde seen bopp yahood, inna hudna ilayka lañ wax. Nasaraan yi ñoo tudde seen bopp nasaraan, mooy inna nasara, qaalu inna nasara, ñoom ñoo tudde seen bopp nasaraan. Islam nag Yàlla ci bopp moo ko tànnal diine ji, moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu la ko Yàlla jagleel. Nga xam ne diine ji delluwut, hudna mooy ay yahood, nasara mooy ay nasaraan, maanaam turu diine ji jëmmi tur la woo xam ne ca suñu borom la bàyyi ko. Murit gi loolu la ko Yàlla defal. Boo gisee yeneen tarixa yi loolu sax du sikk dara ci ñoom, waaye tarixa bu ci ne dañ ko askan ci doomu aadama. Sazaliya bu ñu ko waxee mi ngi dellu ci Abul Hasan Sazali, Tijaaniya mi ngi dellu ci Ahmadu Tijaani, Qadiriya mi ngi dellu ci Cheikh Abdul Qadir Jilani. Tarixa yëpp benn bu ci ne day dellu ci doomu aadama. Sëñ bi nag boo gisee tarixa bi daray turam nekku ci, mooy murit. Murit mooy li suñu borom wax ne maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu, maanaam ci alxuraan tur ba bàyyi ko ci alxuraan rek da sëñ bi jëfandikoo, mooy kii bëgg a dox dem ci suñu borom tabaraka wa taala. Loolu it tawfeex la yu bare bare ci biir yoon wi itam noonu la ko Yàlla defal, muy nam amee ci yonte ba rek noonu lay amee ci moom. Loolu buñ ko toppoon mën naa gudd. Taxoon na itam mbooloom doomu aadama yépp it di xool ci moom yonente bi alayhi salaam. Leer yonente boobu moo nekkoon sëñ bi. Sëñ bi waaw, ku ko mës a gi sopp nit daanañ natt li nit ay wax ci moom, mu Amal ëmbal ko loo xam ne bis ba mu toogee moom rek ci lay bàyyi lépp. Danay nettali lu bare bare xissa boo xam ne koo xam ni am nañ ak mbokk, am naa ak mbokk ak moom, mbokk la ci man, ñu di ko wax sëñ Ibra Ñaan. Danaa koy nett lu bari bare, daa xaw a gudd nag xisal, waaye am nañu mbokk, am na sama mbokk yoo xam ne fi ne ñu ngi dund ci waa këram lañ. Moom dafa jëkkeeke woon maanaam jóge fa mu dëkk Saalum ñëw jébbalu Sëñ Tuubaa. Bi nga xamee ne ñëw na itam nekk fi ab diir, baayam doon kilifa fa mu dëkk, di bind lettre Sëñ Tuubaa di ko wax ne ko daal sama doom ji xawma loo ko fi téye, waaye du xam-xamu kese ak lislaam, ndax man xam-xamam ci man la dëkk, te alxuraan ji tafsiral naa ko lu kenn xamul ci nit. Wax wax ba àgg lettre ba ca mujj nag, sëñ bi daa woo sëñ Ibra ne ko kaay dellu, ndax sa bàyyi li mu wax ci lettre yi ëpp na. Sëñ Ibra ba mu delloo moom da ko daa nettali lu bare bare, nee na ba mu demee ak guddi dafa àgg, waaye da rusoo dugg ca kër ga, xam ne bu àggee dañ ko yedd. Ca fajar lañ ko séen ñëw tàmbali ko coow, mu génn lettre bi jox baayam. Baay bi xool lettre bi nekkate xam nga sëñ bi wax naan da ko joxub lettre moom sëñ Ibra pour mu jox ko baayam. Baayam bi mu xoolee lettre bi daa gis sëñ Tuubaa di ko ci woo, mu ne ah kii de ka ñuy wax ci njëriñ moom la woo. Mu dajale magi dëkk bi ne leen lu ci seen xalaat. Nee na waa dëkk ba sëtli ko, ñi naa ko daal yow ginnaaw borom xam-xam la, mën laa jaaxal ci dara, demal boo demee moom da ngeen mën a def. Ñu ne ko ah yow daal kilifa nga, bu fi nekk di wuyute moom na la fekk si bu la soxlaa. Am ñu ne ko da ngay dem ci sa sëriñ nga tàggu ko. Mu wéyal xalaat boobu ànd ne day dem ca sëriñam tàggu ko, doo ko ñëw ci sëñ bi. Ginnaaw woo na ko daal faw mu dem tàggu sëriñam. Nen ba mu demee ca sëriñam fekk sëriñ la jógee dem ca dëkkub sëriñam, foofu la itam war a jóge dem njëriñ. Ba mu demee ca sëriñam fekk sëriñam xëy fa dem feneen, dem Ndar. Mu fekk fa doomi sëñ ba. Doomi sëñ bi ne ko man de ginnaaw jub nga ba agsi fii du ma la yebbal, ndax li nga dox sori na, waaye nag xam naa ne man ngaa dem wuy ji ko, waaye li ma lay dénk daal muy boo fa demee bu fa lekk, bu fa naan it, boo fa lekkee mbaa nga naan fa rek dañ fa topp. Mais mu jóge foofa dugg ci saxaar gi, mi ngi ànd ak benn turandoo wu ndaw boo xam ne mi ngi tuddoon Abdou Ñaan. Moom sëñ Abdou Ñaan mii sëñ bi xam na ko, net moomu nett li ne si turandoo moo ko daan nett li. Abdou Ñaan moomu nee na bi sëñ Abdou Ñaan mu ndaw nee na bi ñëwee ba saxaar bi ñëwee ba ci gaaroob Njaareem rek, dañoo seen ay ponkal yoo xam ne ñu ngi daw di laaj ana sëñ Abdou Kumba Ñaan mu, waaye neen dafa wax ci suuf ne kii moo rëy njabar dëkk moom lu ko xamal ne maa ngi ñëw, daan leen maa ngi nii. Ñu ne ko sëñ bi moo waxoon ne boo ñëwee ñu yóbbu la dalal la sëñ Tuubaa. Mu ne ay ñu ànd ak moom dalal ko ci bërëb ak suba nag. Neen ca bëccëg ba biñ bi xewal jotee ñu indi fa ay xewal, ne waaye dañuy moo gone gi mu ànd da ko wax bul xewal, dañoo def ci ndab lu mel ne lekk nañ ci rek ñu bàyyi. Fekk ba muy jógee dëkk boobu muy jógee def lool na baraay bu bare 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 bare. Baraay ba nag la dem ci bi takkusaan jotee mu dem ci ay pël yu nekkoon foofu, mu sikku fa soow boole ko baraay ba xewlu ci toog a dikkaat nag ci dal. Yàlla dogal biñ jullee takkusaan ba takkusaan suuf mooy ne ba timis waaj jot, am ndaw lu ñëw ne ko kaay wuyu sëñ bi, man ngaa ñëw agsi. Nee na bi mu ñëwee ci kër gi fekk boobu mag ñi xam ne mënoon sol, mu ngi sol dara yu rëy, tegale ay dara yu bare bari yoo xam ne day xotom xotom yi ak rëy ak maanaam yoroon itam kaala goo xam ni bu njëkk day am lu ñu dax kaala cimpi càmp, mooy kaala goo xam ne dem ba ca suuf. Loolu kilifa yaa ko daa sol. Bi mu ñëwee loolu lépp la sol nag wut ci sëñ bi. Bi mu ñëwee nee na kees bi mu fekk sëñ bi daan lal fii ak basan toog ci suuf moom, waaye bi mu agsee moom daa dañuy faax ci basan yi. Sëñ bi laaj ko luy jàmmante moom ne ko lettre yi nga doon bindee agsi na, mu ne ko lu ca nekk rek maa ko wax. Waaw, bu dee alxuraan de moom am na lu ma ci yàlla may, waaw tafsiral naa ko nangami nangami nit wax ba àggal sëñ bi. Ginnaaw day ñëwee ci xam-xam, sëñ bi dama moom ci xam-xam ne ko aaya sàngam nu ngeen koy tafsiré, nu ngeen koy firé. Sëñ bi moom wax a wax a wax ba àggal, sëñ bi ne ko loolu de aw yoon rek waaye des na.
Di ko ci waxaat nag yeneen i maanaa yoo xam ne keroog la ko mos a dégg, te yëpp wér na, ndax lu ci ne alxuraan la Yàlla la sëñ bi wax ak xadis. Ba mu yàgg mu dem moom ci beneen aaya, ne ko aaya sàngam nu ngeen koy firee, mu wax a wax a wax ba jeexal, sëñ bi ne ko loolu aw yoon la ci, waaye des na. Di ko ci waxaat, di ko ci wax, di ko ci wax yoo xam ne keroog la ko mos a dégg. Ba timis bi waaj jot, mu ne ko mën ngaa dellu ci dal ba. Bi ñëwee ci dal bi nag, sëñ bi mu àndoon, sëñ bi ñaan mu ndaw mi, nee na moom keroog góor gi bi mu jógee ci sëñ bi daa tayal. Leen daa tayal, yaram mel ne du dee. Bi ñëwee nee na ñu reer, ñu julli gee ba noppi indi xewal yi, waaye bi ñu indee xewal yi dajaa xewlu. Dajaa xewlu, xewlu, xewlu ba xolam sedd moo xale bi. Baraay bi moom fële la ko teg. Nee na itam Yàlla dogal moom góor gi dana fanaane julli guddi. Góor gi dana fanaane julli guddi. Waaye nee na keroog daa tayal bu fa julli guddi. Daa nelaw ba fajar, bu fajaree mu julli. Ba ñu ne ndékki dajaa ndékki, ba ñu ne añ itam dajaa añaat. Ba waxtu jotaatee ca takkusaan ci waxtu woowu la ko sëñ bi woolu. Mu dellusiwaat. Bi mu ñëwee itam fi mu fekkoon sëñ bi rek la ko fekk, mooy basan gi teg nii, sëñ bi toog ci suuf. Waaye ba mu ñëwee mbubu mag ma dafa bàyyi, xam kii bi la, mbubu mu ndaw bi rek lay dal. Bi mu ñëwee itam toogul ci basan gi, dafa toog moom ci suuf. Ne ko dama bëgg bala ngaa wax dara nga dimbale ma jébbale sa bopp. Mu ne ko te ngaa dem ba am sa ndigal lu kilifa, mu ne ko dee, dimbali ma rek, dimbali ma rek. Masalan di nga yëg ne Sëñ Tuubaa noonu la demee woon. Lu waay mas a indi ci moom, boo ñëwee da ngay fekk mu fees ca moom. Ay ab deram daan nañ ko yàq ci fépp, waaye ku masaa ñëw ba agsi da nga xam ne fii leeru suñu borom moo fi ne. Yal na Yàlla tas ca leer googee, Yàlla buñ ci kenn ëppale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dégg war.